Waaye du xippi bëtam bi. Danaa la indi.
Ok, gars yi na yaatu.
Ayca.
Ba mu daj mi soog a ñëw amee naar.
Amee naar.
Ñu ngi nuyu di la siyaara, Naar Fall, Bawal TV. Wax nga léegi sa diggante ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Nga ne ñaari ginnaaw sax bu ñuy xeex am nga droit faral kenn. Mais ñu bëri di wax diggante Siteu ak Boy Niang.
Waaw.
Ndax combat dina dox seen diggante, ndax Siteu ak Boy Niang dinañ bëre? Loolu tam war na leer ci bopp askan wi. Ñu ngi koy laajte, ñu bëri nga koy laajte. Siteu ak Boy Niang, lamb boole na leen wala boolewu leen?
Waaw, Boy Niang ak Siteu nag, man ni si Boy Niang di waxee rek laa ci waxee. Dégg nga, papaam dafa ma yar, dégg nga ma. Mais man damaa may kilifa te samay kilifa mosuñu ma si woo, te moom tamit chaque jour ni ma ci waxee rek la ci waxee. Mais loolu boo leen ko bëggee xamee, da ngeen di gis ku yor saako xaalis dem ba ci kër gi wax ba génn. Su boobaa di ngeen xam loolu lu leen si leer wala lu leen si leerul. Comprendre nga? Loolu laa ci am lu ma ci wax chaque jour. La ci promoteur yor saako xaalis rek dugg ci kër mbër mi ba génnaat.
Ay ca gars yi ba tey.
Waaw, salaamaaleykum mbokku journaliste yi fi toog yëpp. Am contentement toog ak Siteu mi toog tey. Du ma dinaa poser question, mais ngeen may ma tuuti rek mu wax si moom, du bariwul.
Ñëwal.
Siteu mi jàmbaar dëgg ngi nii. Bu muy dugg si làmb, ñu bëri gëmuñu ko woon. Mu nekkoon lu ndaw a ndaw a ndaw. Nit ñi ne kii xanaa day xaru, xanaa day dof. Mu commencé si ñoom mbay 20 ans, ñoom naxa naxa, ñoom phrasier. Mu xuus jàll, kenn jàllalu ko bu mu àgg fu mu toll nii. Donc jàmbaar dëgg ngi nii. Te bu continuer si yoon bi, yaakaar naa li mu bëgg fu mu teg bëtam, Yàlla mun na ko fa may. Donc lépp loo gis si àdduna rek, gëm-gëm daf si am solo, te booy bi dafa am gëm-gëm. Lu ndaw la woon nag, billaahi, lu ndaw a ndaw la woon. Xam nga muy xuus seen biir tey ba ñëw àgg fu mu toll. Donc li may wax rek, li des si carrière am, Yàlla na ko si Yàlla may succès bu raw njortam. Mais moom wax ko tamit fi mu jëm dafa metti. Te démb jël naa Max Mbargane, mu ne sa combat ak Gris Bordeaux am na ay promoteurs yu ko bëgg. May laaj, entre Lac 2 ak Gris Bordeaux tey, boo doon choisir ñoom ñaar tey, kan mooy sa premier choix?
Waaw.
Merci, jërëjëf.
Sama choix bu njëkk nag mooy saison ren bi.
Waaw.
Ma bëri si. Bëri si nag mënul weesu kum si mën a doon si ñoom ñaar bëgg naa. Loolu mooy sama choix. Waaw, mooy ma bëri si saison bi. Parce que ñoom seen carrière mu ngi dem, te ñoom ñoo ngi entraîné, te entraînement bu ñu def toog année boobu bëriwul rek ñoo ngi perdre. Gris foofu la doon wax ak yéen, xaw ma dégg ngeen ko. Waaw, kon tey nañ ko jàppale si loolu. Man bu dee man moom pare naa. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Lac de Guiers bu ñëwee tamit pare naa, waaw.
Maa ngi leen nuyu Baye Fall bi, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Dañuy revenir tuuti rek le 15 janvier bi passé, Zarko ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass. Ñoom ñaar ñu bëri si ngor, bëri si fulla, bëri si fayda. Waaye après combat ñu dégg ni CNG daf leen teg ay daan, sanctionné ñaari mbër yi, ku nekk mu war toog un an ferme bu ñu bëree, si ñaari xale yi nga xamante ni gox mooy topp seen ginnaaw, waaye si ñaari xale yi nga xamante ni seen ay waajur ñu leen yaakaar. En tant que porteur de voix ki nga xamante ni saa yu defee message sensibilisé askan bi dañ koy bàyyi xel, dañ koy wéyee. Tey loolu bu ñu ko dégg, nu muy def si en tant que mbër?
Waaw, nañ xool yeneen tàggat yoo xamante ne ñu tàggatee xale yi, wax ak ñoom avant. Mais man pour man d'accorduma pour ñu aj leen quoi, parce que koo xamante ne loolu mooy gagne-pain, dañ ko si war a jàppale bu baax. Ñaan Yàlla CNG bi nga xamante ne moom moo yor ndogalam gën ñu xam règlement bi. Ah, ni ko ñëpp di defee rek, nañ leen jàppale. Ku xam ne seen i doom lañ, seen i sët lañ, seen i jarbaat lañ, nañ leen jàppale. Indiwaat leen si làmb ji quoi, pour man.
Dama sob sax moo tax ma la koy laaj, waaye war ma la ko woon laaj. Sa diggante waa XBet, temps yi gis nañu ñu yàgg waa XBet nga am benn genre lien bu dox seen diggante wala genre contrat bu mu juumul. Tey est-ce que mën nañu expliquer lan moo waral loolu sa diggante ak waa XBet?
Non, côté boobu nag man bu ma sa su ma sañoon dañuy wax si làmb ba pare, peut-être dinaa la si tontu. Waaw, bu ñu jeexalee si làmb dinaa la si wax quoi. Bu jógee si côté actualité dinaa la si wax.
Amul.
Incha Allah.
Siteu, question bi ma lay laajaat mooy sa digganteeg roi des arènes Modou Lo. Est-ce que Siteu pare na pour bëreeg Modou Lo? Parce que Modou Lo, ñoo ngi wax diggante Modou Lo Boy Niang, mais ba léegi gisuñu combat bu taxaw. Mais est-ce que Siteu pare na pour Modou Lo?
Waaw, Modou Lo sama grand la. Modou Lo, ñu bari dañ may laaj ay question Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo. Modou Lo sama grand la, nekk grand boo xamante ne depuis ma ko xam ba léegi ni ku baax la. Dama ko yàgg a gëm, dama ko yàgg a suivre, parce que dama am sama benn doom baay boo xam ne ñoo bokk papa, mais depuis ñu nekk xale lañ gëj a gisee. Mais bi ma ko gisaatee, ma gis ko muy supporter Modou Lo, man tamit si noonu laa ko mujjee, xamuma la. Si yooyu lañ ëppoon di ñu gisante temps boobu, parce que ay combat Modou Lo lañ doon am temps mu génn ñu dajeeg muy Kader, mu dem ba marié raxam Modou Lo. Loolu nekk sama fierté, nekk gëm-gëm boo xamante ne lu ma sàmm ba tey du ma ko mës a dindi, dégg ma. Mais sama diggante ak Modou, c'est la même chose comme li ma la wax si Boy Niang.
Samay kilifa mosuñu ma si wax nii, mosuñu ma si wax naa. Boo ko bëggee xam, yore saako xaalis nga dugg suñu kër.
Saako xaalis bu dugg génnaat fa jàmm.
Dégg nga? Waaw, noonu la demee nag. Voilà.
Ba tey Fall bi ma koy laajaat muy dafa bëre woon ak Guy gi 29 avril 2018. Yaakaar naa bi combat bi passé Guy gi ak Reug Reug, ba tey Guy gi moom nee na bal bi mi ngi ci say camp, du la tëkku parce que moo la daan.
Kan, Guy gi?
Waaw.
Waaw, mooma daan moom, wax dëgg fa Yàlla. Benn man moom instant bi xooluma Guy gi quoi. Nee ko moom xooluma ko moom instant bi. Guy gi moom war naa xam ne man ba may bëre moom dama sauvé sax làmb ak sama manque d'expérience. Koo xamee sa bopp dafa toj mu nga ñëw bëri si. Yooyu yëpp ma bëre ak moom ba pare dem leen ngeen seetaanaat combat Siteu ak Guy gi bu baax. Lépp man maa ko def. Ba pare am blessure boo xamante ne mënu ma ko sa expliquer. Sama bopp lañ toj ci stade bi. Waaw, kon foofu laa ci yem ba Yàlla def xamul ma la. Man maa ngi ci leneen, maa ngi teg sama bët feneen. Ne ko moom na xool na jël Zarko tarkindaa boobu. Waaw, loolu di combat.
Guy gi daanoon na Zarko de.
Nga ne?
Guy gi daanoon na Zarko.
Mais Zarko daanu ko woon mbapat.
Waaw, kon nekk 1-1 la.
Jeex na.
Siteu, sa beneen question mooy que ni Lac de Guiers 2 ñu gis mbër mu naqaree bëreel la. Boo xoolee gëj na daanu ay at. Tey ñu bëri di ko maytu ba ci ku ci mel ni Gris Bordeaux bi ñu ko waxee sax, man ma ko wax def na moom bëriwuma ak Lac de Guiers numéro 2. Tey ñu gis nga am yow nga am audience ne Lac de Guiers su paree pare naa. Est-ce que xalaat nga mbër mi nga war a jël ci ko neen day rasu du bëre, lépp lu fay am adversaire dama koy def, nga nan nga bëgg a bëri ak Lac de Guiers bu fekkee combat bi taxawoon na tey, parce que bëri ak Lac de Guiers yombul.
Waaw, Lac de Guiers de mun naa waat si Yàlla ne ku wax dëgg rek te Yàlla rek tax. Ku mu gënul nekk champion gënoo ko nekk champion. Koo xam ne seen biir la nekk, xaw ma benn jël la daanu. Ah, benn jël. Mais nañu waxante dëgg. Lac de Guiers kenn yabu ko ci làmb ji. Kenn yabu ko. Kon tey man bu ma nekkee ndaw teg sama bët si moom, kon tey dama bëgg tamit ñu respecté ma rek. Bu ma bëreeg Lac de Guiers daan ko, kan moo ma sañ a bañ ci làmb? Ah waaw, léegi ñuy tuutal Lac de Guiers naan du mbëru lii. Lac de Guiers ku mu gënul nekk champion fii Sénégal, gënoo ko nekk champion. Waaw, man gëm-gëm boobu la am, vision boobu la am. Te damay ñaan Yàlla nekk champion si kanam. Waaw, loolu tax moo gëm ko quoi.
Beneen question bi ma ci am mooy mënuma ci bañ a laal, muy aspect social. Gis nañ ni sa mën-mën demeewul noonu. Mais sa esprit li ci nekk lépp mooy fexe ba gox bi nga nekk bu lépp ñagul tam li ci ëpp ñag ba ñaari ñaar dërëm yi nga am yaa ngi koy partagé ak doomu jàmm gën ak ñeneen. Boo dee def aspect social boobu nan lay def ci yow? Ndax naam nit ëpp la na la, mais engagement yi ñu ci am ak yërmande bi am na ci ñu bari ñoo xam ne amuñu ko. Lan moo la motiver ba tax sa lépp di social?
Waaw, li ma motiver nag ba ma sama lépp di nekk social mooy man benn jeune laa boo xamante ne fii laa juddoo ci banlieue bi, fii laa juddoo si jàmm gën. Mu métti woon lool nag. Ñu nekk ay ndaw dëkk si benn commune boo xam ne ñun si commune Pikine lañ bokk, ñun si digg Pikine lañ dëkk. Pikine mbaaw la yem, mbaaw. Mais ñun dañoo sentir kenn boolewuñu si dara.